Gars yi boo joxa bàyyi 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 non bu nga coow bàyyi bàyyi bàyyi.
Maa ko fi njëkk ñëwal. Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, ñu ngi sant suñu papa Sidi Diakhaté, di sant journaliste yi fi teew yëpp, di sant bépp jigéen bi fi ne, muy góor, jigéen, mag, ndaw, di sant waa Gandigal gi ma jógee, waa Campement, waa Kéeréw, waa Ndayane, waa Popenguine, waa Sindia, waa Njorox, waa Croisement Saly, waa Saly, waa Mbour. Di gërëm sama waa écurie Grand Yoff mbooloo, di gërëm waa Ndioufène, sama kër Grand Yoff fi ma nekk, di gërëm suñu coach Père Aymounu ak Père Sourou. Maa ngi gërëm waa Saly, waa Thiès yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum waa Thiès, maa ngi ziar ñëpp. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di ñaan Yàlla rek, comme que dañoo génn si weer bu am solo, muy si weeru koor, dañuy ñaan Yàlla lii ñu woor ren, Yàlla na suñu borom nangu ko. Di jéggalu tamit si toogaay bi parce que salle bi tàng na, xat na. Maa ngi ziar sama adversaire bu baax, mun naa ne sama grand la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout waa Jaxaw, parce que tey lépp lu ma mel rek Jaxaw la. Heure bu sama bët xonkee rek ma gis leen. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni combat bii ma jëm nii nekk na combat boo xam ne du sama combat man, Yàlla daa def mu nekk combat waa Thiès, ndax Gandigal dugg na fi, suñu borom suturaal ko di ko may ndam.
Lu mu gàtt rek booy ñu jël.
Kon donc maa ngi ñaan Yàlla mu suturaal ma man Boy Jaxaw, man ma daan ko, ma am ndam si kawam. Di wax kenn si man ki nga xam ne heure bu ma amee combat bu dul combat leneen ak leneen day sonn si man, muy président Habib Niang. Day sonn si man, day def si man lu ne. Kon donc combat bii nii combat am la. Dem na ba bañ ko tuddee Yankhoba Diattara, mën naa ne ni ñoom ñaar ay frère lañu. Kon donc seen combat la. Di si woo Laay Saw, maa ngi ko si woo, mi sama grand, day jàpp samay combat. Ku si mel ni Laay Seen day jàpp samay combat bu baax. Lamine Aïssa Fall maa ngi ko si woo moom tamit, mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Di si woo Pape Doumbouya moom tamit mu jàpp si combat bi. Ku si mel ni Baye Jibi Fall day jàpp samay combat, da si sonn international. Ak Bafu mi nga xam ne tamit da siy jàpp.
Tey da ngay gàttal.
Ak Aziz Niane maa ngi koy sant bu baax. Di sant borom Jakarta yi, sama sëriñ Sëriñ Bara Cissé. Di sant tamit ndongo daara yi, xale yu ndaw yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax.
Merci boy, merci Boy Jaxaw. Boy wooteel.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek toujours, dafa am kenn si man sës si man sama kër muy Habib Kane. Këram laa jógee, nee na ma ñaata nga soxla si kaar, ñaata nga soxla si tiset, ñaata nga soxla si billet, incha Allah man Habib Kane ma dooleel la, jàppale la comme ni ma koy defaree doomu Thiès. Habib Kane maa ngi koy gërëm di ko sant, kooku nga xamante ni kenn la si Thiès, di def social bu mag fii si Thiès. Habib Kane maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di gërëm sama xarit, sama doomu nday, sama mag, sama lépp, Jiem Sow Sindia, responsable politique. Di gërëm monsieur le maire Thierno Diagne, commune bu Sindia. Di woo sama yaay Yane Ndiaye, di woo Cheikh Dione, di woo Pabas, di woo sama pap Cheikh Ndiaye, Ibrahima Ndiaye, di woo monsieur le maire Mamadou Mbengue, di woo monsieur le maire Ousmane Lo, di woo ki nga xamante ni Cheikh Issa Sall, maa ngi koy woo si bés bi. Di woo waa Grand Yoff yëpp, di woo waa Saly, waa Mbour, di woo Petite Côte bi yëpp, di leen wax combat bi seen combat la. Thiès, combat bi seen combat la. Kii ñi may woo biir Thiès, dëkk Thiès, doon ay mbër, di ma woo, di ma wax ay secret, di ma wax fi ma koy jaar, parce que ñoom xam nañ ni déggoo li ma la, parce que ñoom dama leen a daan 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 daan, am ñoo xamante ni bëriwuma ak seen bët, mais am na lu ñu ma wax si moom.
Man aw ma secret, maa nekk mbër bi nga xam ne aw ma secret, fu nekk laay jaar mbër. Barki démb koñam laa yendu, barki démb koñam laa yendu, xam naa ko bu baax.
Déggoo li ma la wax, am na lu ñu ma wax si moom. Loolu nag du ma ko wax fi, après combat lay doon, après combat lay doon incha Allah.
Dimanche maag moo nekkoon géej dimanche bi passé. Combat bi nag di wax ni combat bi dama si def hommage à mère Guissé, boo xam ni mouvement président Habib Niang la nekkoon, mu génn
Habib Kane maa ngi koy sant bu baax moom Habib Kane. Habib Kane sa combat la.
Waa ayca
àdduna, ñoo ngi ko si defal hommage. Gandigal dama laa xam te xamoo ma.
ayca, jërëjëf gars yi, joxante leen loxo.
Champion la, champion, champion.
Xam nga di la kontaane d'abord, di wax ni xam nga namoon nañ la. Bu ñu sañoon tey fii ñu taxaw yaa fay ñëw taxaw, waaye men ak yow benn lañu. Fi nga xam ni foofu lañ jëm rek mooy li nga ma laaj directement, muy Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal. Boy Jaxaaw lu mu liggéey ci doole doyul. Bu ma koy digal dama koy wax ni na wut doole, na wut coffre bu doy, waaye endurance boobu nga xam ne moom lay woote ci combat am. Bu ma doonoon may moom, bu ma koy digal dama naan ko na ko changé tey. Bëre combat rapproché mooy gan gi du ma ko may mu noyyi, du ma ko may mu xalaat, dama koy xañ lépp loo xam ne daan na ko xañ ay samay nawle. Bu arbitre sifflé man ko foo bëgg ma jëmale la fa, foo bëggul ma jëmale la fa.
Mais waa Thiès li ñu wax mooy Ousmane Gandigal bu tëjee flanc gauche Boy Jaxaw nu muy demee?
Waaw, xam nga Boy Jaxaaw dafa gaucher, parce que maa ngi wax am na lu ñu bokk la te niroole wuñu ko. Mooy kii day dóor uppercut droite muy Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw di dóor uppercut gauche. Kon su ne bu tëjee gauche am bi nu muy def, moo tax man la moo loolu lépp pour ñu bañ caa àgg, combat rapproché ko jik mooy jege ko, fexe ba tëj boobu caabi ja mu bañ mu yàgg ci poste Ousmane Gandigal, ndax bu ca yàggee jëli ko dina ko të, te bu boobaa Ousmane li mu bëgg ci combat bi dina ko am. Man daal dama.
Kon bu yéexee Ousmane la jik, bu gaawee Boy Jaxaw la jik.
Bu gaawee bii, bu gaawee Boy Jaxaaw la jik, bu yeexee Ousmane.
Bu Yàlla defee li muy def, Ousmane Gandigal am ndam wala Boy Jaxaw am ndam, ëllëgi Boy Jaxaw ci Thiès ak ëllëgi Boy Ousmane Gandigal ci Thiès.
Waaw, xam nga bu fekkee ni Boy Jaxaaw daanu na, day bokk ci lim bi, day bokk ci lim bi, moom mën na koo bañ yàqal dara ci Thiès.
Ci biir saako bi la jëm.
Waaw, day bokk ci biir ci lim bi. Bu fekkee Ousmane Gandigal na nag, mooy Boy Jaxaaw da koy tere Thiès, moom moo gën a ne ci danger que Boy Jaxaaw, parce que Boy Jaxaaw su daanoo mën naa bokk ci lim bi, kon ne ñi Ousmane daan mu bëriwaat ak ñoom, mën a yëkkati waat carrière, relancer waat carrière am. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante si nii yéen a ñu doon topp rek ci télévision yi nga xamante si nii ñoo fasanti ko fii ci biir Thiès, nga xam ni Alaaji Moustapha moom saa yu ñëwee rek gaa ñëpp jox ko li nga xam ne moom mooy micro yi. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag, di leen jaajëfal, mais di kontaane bépp DG bu nga xamante si nii rek am na ci ñun cofeel ba saa bu ñu taxawee ci plateau di wax mu mel nii suñu plateau la ñu taxaw. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di am contentement loolu. Lii nag moom lañ leen jëlale woon fii nga xamante ni moom mooy fii ci Samedi Prestige, ci séance de conférence bu mag bi. Di leen jox dig daje nag le 29 hippodrome Ndiaw Macodou. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jaa ngeen jëf.